Yeah bro, yow danga yaakaar ni mën nga tas suñu yaakaar ni maa ngi gàtt, yaa ngi tax sax may bàkkaar ni fii hardcore bi ci ñun raw na tàngoor bi ci dun. Est-ce que yaa ngi dégg suñu rap du fen, lépp daf di dëgg. Na nga kul te bàyyi fen, sinon ñun dinañu dégg. Yeah, nee ma jee te di nga xam ne fii sa papa numéro moo aayee rap bi fii danga ma koy bàyyee. Est-ce que yaa ngi gis hip hop lay teg ni nga sama ond dama koy bis. Man la sa pa, yow yaay sama fils. Bu ñu dajee pour nga dox deux pas, fils daf lay dis. Sama rhyme si dañoo liis, man dama diis te dama siis. Yaa ngi may xool di reetaan. Cool fils bokk mag boroom xol yi ñuy naxtaan. Numéro la bul fokk ne kii sa baay la, moom sa baay la. Yaa ngi déglu hip hop lay teg muy metti te duma yëglu. Ayo cool face, sinon comme bébé manaan la ayo. Duma la tette ndax yow de danga te. Kudut laajte di songo yàgg la ate. Sama raam si day tuur deret, sama hardcore day lekk yuur, wax ko sa xet. Ma yemele ko fii. Na nga xam ni nag man maay buur bi fii, man maay góor bi takk ñor bi fii. Fiis maa la res, yow ak sa res. Man la sa papa police, bu ma wolise nga tirise glisse. Cool face, cool face, yes.